Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay siifur seen site internet bi ñuy wax Darou Ndiaye TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaan ànd ak yéen ci jataay bu am solo bii, bu tedd bii ngeen di jàkkaar lool, muy njabootuk sëñ Daaru Xasan Ndiaye, te ka nekk ca bopp ba di kilifa kër ga di sëñ Abdou Khadir Ndiaye. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootuk sëñ Daaru Xasan Ndiaye, mboolem sët yi ak sëtaat yi, mboolem taalibe yi ak soppi yi aju ci kër gi ñëpp. Jataay bii nag, mbokk yi, sëñ Abdou Khadir moo ko woote woon, woowoon mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Daaru Xasan, di njabootuk sëñ Daaru Xasan, di njabootuk boppam, di ay taalibeem, di ay soppeem, ñoom ñëpp seeni kilifa ak seeni jëwriñ teewee jataay bu am solo bi ci kanamu sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Xasan. Jataay bi nag lay doon sabab ba la doon warteefu ca woote, waay la waral ñu woote ko mooy lan? Mooy sëriñ bi da doon soññee ci ñaari mbir yoo xam ne da ko doon soññ ci njabootu sëñ Daaru Xasan Njaay gi, ba loolu sotti na, yemm na. Moo tax mu dajale woon kilifa yi, doon leen leeral la fa dajee ak leen lu ne fa mu jëm ak na mu toll. Bu ko defee njaboot gi mën koo bàyyi xel. La ci ëpp solo it muy jumaay sëñ Touba ji nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba, ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko. Soo ñëwee woon na ko ci mboolem murit bu yaakaar sëñ Touba, ci ñëpp def seenu ñaq ngir ñu yeesalaat jumaa ji. Te loolu it ña fa jiitu woon ñëpp wuuti fu sëñ Touba, li tam Cheikh Mamadou Moustapha ba Serigne Sidi Al Mokhtar, ñoom ñëpp ku ci ne def nga ci jumaa ji luy yeesal ak luy yokkute jumaa ji, ndax loolu bëggu sëriñ bi la. Moo tax Cheikh Mamadou Mountakha soññiwaat murit yëpp nag ñu def ci seen loxo, ndax mu bëgg koo yeesalaat, liggéey la ko sëriñ Tuubaa, mottalee ko liggéey bi. Te loolu it soññe na ko, waxal na ko boppam. Sëñ Abdou Khadir ay kilifaam soññ ko, sëñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xuddoos ak mbooleem ay jëwrinam, sëñ Moustapha Mohamed ak ñi aju ca kër ga ñëpp, soññi seenu njaboot, rawatina njabootu Daaru Njaay, ndax kër sëñ Daaru Asan njabootu Daaru Xuddoos la. Ñu soññi leen ci ndigal sëñ Mouhamadul Mountakha, loolu ñu doon ci def seen kem kattan ba tey lan doon dajale lépp yemm, ñu bëgg ko ñu dajale ko nii ne ci kanamu sëñ Abdou Khadir ngir fas yéene ko jébbal sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Daaru Asan, mu jébbal ko ay kilifaam ba mu àgg ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Loolu nag moo doon sababu jataay bi. La ca desit mooy ñaareel tomb ba, mooy daare sëñ Daaru Xasan Njaay ji nga xam ne moom lañ doon liggéey, rawatina ci année bii ñu génn muy 2024, tombé woon ak 100 at yi sëñ Daaru Asan def ci biir suuf, muy centenaire bi. Njaboot gi dajale woon ngir waxtaane centenaire boobu, lan la ñuy jëmmal ci jëmmi sëñ Daaru Asan jooju, ngir loo xam ne adduna bépp duñ ko fàtte. Loolu nag ba ca xel yëpp dajee, la ca gën a firndeel mooy daare sëñ Daaru Asan ji. Daara jooju ñu liggéey ko ba mu àgg ci année 2024 boobu, ban ko tàmbalee mu année 2018, année 2017 ba 2018 fa lañ ko tàmbalee. Diggante boobu ba ci 2024 bi, Yàlla dogal daara ji àgg sotti ci loxol sëñ Abdul Xaadir. Ñu ngi ko tàmbale woon ci kilifteefu sëñ Mbàkke Fat Silla, moom mi nga xam ne mooy ñaareelu ñetteelu xilaafa ci sëti sëñ Daaru Asan ji. Sëñ Abdul Xaadir mii daara ji àggee ci moom ban jébbal ko caaba ji, ba programme njàng ma lépp ñu teg ko ci ay loxo, ba ñooñu saytu ko ba njàng ma war a tàmbali. Daara jooju ñu war koo ubbi le 27 ci weeru koor, incha allahu taala, mooy 27 lay du xaddar ba bët set, ci leen fas yéene ubbi daara ja ngir tàmbali njàng ma, ngir dugal ca gone ya ñu mën a tàmbali liggéey boobu di liggéey bi Yàlla boobu ci daara alxuraan ji. Loolu Sëñ Abdou Khadir doon ko soññee, soñ ci mboolem njaboot gi, lu ci waay am ñu dajale ko def ko ca daara ja ba daara ja mën a tijji. Loolu kilifa yi soññ seen njaboot ba loolu lépp dajee yemm ci bésub tey bi, ñu fas yéene ko jébbal Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Daaru Xasan. Loolu it bi ko njaboot gi dajalee mu toll 32,005,150, mu nekk 32 175 750. Loolu la njaboot gi dajale jébbal ko sëñ Abdou Khadir. Ñu def ko ñaari xaaj: benn ba genn wàll ga jëm ca daaree sëñ Daaru Asan ji ngir gone ya fay jàngee, ngir ña nga xam ne ñooy ñëw di indi seen doom la ñuy fay mën naa wax ne mënut a yor daara ja. Waaye la ci des, sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Daaru Asan gi, kilifa yi ak taalibe yi ñëpp dugal ci seen loxo ba dong bi bu waroon def 10 Mu def juróom la ci des njaboot gi defal ko ko, muy juróom yi ci des muy 10. Loolu moo tax Sëñ Abdou Khadir doon soññ kilifa yi ak taalibe yi ngir ñu dajale addiyee jooju. Moo tax bi ñu dajalee 32 175 750, leen li day jëm ca daara ja, muy tàmbali njàng ma, ñu war koo tàmbali ci weeru koor bi incha allahu taala 2025 ci laylatul xadar ba bët set incha allahu taala ci leen fas yéene tàmbali njàng ma. Programme ba it lépp fa lay tàmbali ci kàttanu Yàlla. Geneen wàll ga ci des jëm ci kilifa yi nga xam ne ñoo yilif Sëñ Abdou Khadir ak njaboot Sëñ Darou Assane gi, ñu yóbbul leen ko ca liggéey jumaa ja, teg ko ci loxo Cheikh Mamadou Mountakha. Kon liggéey baa ngi noonu, moo waraloon Sëñ Abdou Khadir daj la njaboot gi, jëwriñam Sëñ Moussa Fati ak mboolem ay rakkam ak taalibe yi ak cheikh yi aju ci kër Sëñ Darou Assane yépp. Waaye Sëñ Ibrahima jëmm mi nga xam ne moo yor kàddu kër Sëñ Darou Assane, moom it sant na ci turu Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo yilif njaboot gi, sant na mboolem bunti kër yi aju kër Sëñ Darou Assane, cheikh si ak doom yi ak setaat yi ak setaat yi yëpp ak taalibe yi ak dawaayir yi nekk ci Daaru Njaay yëpp. Sëñ Ibrahima jëmm sant na leen, gërëm na leen ci turu Sëñ Abdou Khadir ak mboolem liggéey yi fi mas a jaar yëpp. Waaye liggéey bu kawe bii di daara Sëñ Darou Assane ji, waaye liñ ci dajale mu jëm ci daara ja ak jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Sëñ Tuubaa ji, liñ ci dajale te mu jëm ca jumaa ja, loolu lépp Sëñ Ibrahima jëmm yëkkati na ci ay kàddu cant ak ngërëm, leeral liggéey boobu fi mu tàmbalee ba fi mu egsi nii, ñu jébbal ko sëriñ bi. Kon loolu moo doon jotaay bu tedd bu am solo bi nga xam ne njaboot gi yëpp ngi teew, taalibe yëpp ngi teew ngir jébbal liggéey ba Sëñ Abdou Khadir, di ñaan Sëñ Abdou Khadir mu yàgg fi lool te wér, ba yàgg jekku ndigal, yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo jekku liggéeyal ci Sëñ Darou Assane ba tey cee ngërëmal sëriñ bi. Loolu moo nekkoon jotaay bi. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñi ngi suivre site bii di Darou Ndiaye TV, di site kër Sëñ Darou Assane. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abdou Khadir mi ngi leen di nuyu, nuyoo bu làmboo ay cant ak i ngërëm ci liggéey bii ñu nu boole te muy ci tem ci sunu njiit, te ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax, ànd ak moom ci Pastef ak taxawaay bu mat sëkk ak yéene ju sell. Ba mu fi nekkee léegi lu dikk rek nu am ca ndam. Kon mi ngi ñaan ndam loolu yàlla na sax tey dolliku. Mu ne nag moo leen woowoon lu toll ci 2 weer ci kër Sëñ Darou Assane gële. La taxoon mu woo leen mooy daara yi Sëñ Darou Assane ji nga xam ne at yi yëpp ñu ngi ci di ko liggéey ba liggéey ba àgg, mu bëggoon nu tàmbali njàngale ma. Mu sàkkoon Sëriñ Modou Ndiaye moom sëñ Moustapha Modou Ndiaye Hassan jiital ko ca, mu sàkk ñum àndal ñu doon waxtaane liggéey ba ba war koo door. La taxoon ñu di ko mën a door nag am ca lool xaalis lay laaj, mu di ay matériel ak i bagaas. Ba mu ko waxee sëriñ bi moo waxoon ne kon nañ woo kilifa yi ñu seet loola, kenn ku ne def ca loxoom ba nañ ko bëggee nu man ko naa amee. Loola taxoon ca jotaay ba ñu tobbi woon fa ay sas jëmee ko ci mboolem kilifa yi. Waaye nag loola bañ fa jógee rek ñu teg ca 2 fan ak ñett, sëñ Ahmadou Mokhtar yónnee fi di soññe liggéeyu jumaa yi sëñ Touba ji radiyallahu anhu. Loola tax ñu dabaataloon ni kat kon sas yañ joxe woon ca daara ja dañ koy dolli ba muy nangam, kenn ku ne dañ ko wax. Loola kon mooy li nga xam ne nañ leen ko sante woon, sëñ bi nam leen ko sante woon, defe ngeen ko ni ba defe ko nu kawe njort. Moo tax tey jii nag mu woo leen di leen sant ca loolee taxawaay bu rafet boobu, ndax 2 weer yàggul te sas ya tuutiwul woon, waaye nam ko santaane woon romb ngeen ko. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ngeen tasa ceeg mbir mu jub ak pajug aajo. Waaye mi ngi ñaan yi sunu Borom tabaaraka wa taala kon liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu jumaa ji sëñ bi santaane woon ko, Ba taawam ba Cheikh Mamadou Moussa wuutu ko ca gannaawam, ànd ceeg mboolem ay rakkam ak njaboot geeg taalibe yi, ba Yàlla dogal boobaak léegi muy dox ba agsi fii mu agsi. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, moom itam bëgg cee bay waaram, ànd kook ñooñ jamonoom, tax mu yëkkati kàddoom woote ko. Ndigal la jaar ci sëñ Ahmadou Mokhtar ak sunuy kilifa yëpp, ñëw ci sëñ Abdou Khadir mi nga xam mooy suñ bunt ci sëñ Darou Assane, mu jottali woon ko. Kon jumaa jooju daal lu cee wàll lu ci sun boroom masa fay ab jaam bu ci yëg liggéey wala mu yëngu ci wala mu dox ci, sëñ bi nee na yàlla na ko yàlla defal ci liggéey bii. Waaye kon ba tey sëñ Darou Assane muy sunu bunt ci sëriñ bi, àndoon ak sëriñ bi ba am ngërëmul sëriñ bi, sëñ bi seede ngërëm loolee ca bayit ya, waaye digaale ko ca sax loo xam ne daf ko koy sàkkul ci boroomam. Kon loolee it ci liggéey bii yàlla nanu ci yàlla yéegal ca ngërëmul sëñ Darou Assane loolee ko sëriñ bi gërëmoon, ak ñaan ya ko sëñ bi ñaanal ak lam ko sàkkul ci boroomam lépp, yàlla nanu ci yàlla yéegal. Bu na yéegalee ca nopp ba noppi, sunu ca yéegalee ba noppi, yàlla na sax di nu yéege ci martabay sunu kilifa yi fi dox gannaawam. Ñoom itam daa xeñtu mbooram, topp jéegoom, àndoon ko mboolem yi ak taalibe yi, yàlla na nu yàlla yéegal ca daraja yooyee. Te ñoom itam ñoom ñi fi nekkoon jaar ci yoon wi bañ fekk fi yoon wi, fekk fi ngir mi mën tee teg suñ tànk, ñoom itam yàlla na yàlla sax di nu di leen yëkkatil ay daraja yu gën di kawe saa su ne, te luñ kawe kawe rek suñ borom yëkkati nu fekke leen, nu fekk leen. Noonu it lay demee, ndax lu mu ci doon rek noonu la. Nit ki bu fi nekkee di def lu baax, di teg ak njabootam ci yoonu baax, bu génnee àdduna njabootam googee mu bàyyi gannaaw luñ defati ci lu baax, sun borom da ko cay fay lu mel ni moo ko defaloon boppam, soog a fay ñooñee ko def lu tol ni la muy fay ñu def lu tol ni lañ def, du ca wàññi dara. Waaye it kon loolu moo nuy wan ni sunub liggéey ñoom dañ ciy gën a kawee, di ci gën a yëkkati ko ay daraja. Wa naktubu maa qaddamoo wa asaarahum la sun borom wax. Waaye it ba tey nun ñiit bàyyi giñ fi bàyyi liggéey bi, ñu di ci jéem a nar nari sun kem kàttan, te yàlla rekk tax, ànd ak pas-pas bu dëggu te sell, nu itam dañ ñuy yéegal ca seeni daraja lu seeni daraja kawe kawe, doonte sax du nuy jàmbaar nun, waaye sun borom ci mbaaxam, ci ngëneelam, ci tedd ngaam dañuy yëkkati yéegal nu ca seen daraja ya. Kon yaar yooyu yëpp yàlla na ci am, yàlla nañ sax di gën a kawe ci sunub taxawaay ak sunub liggéey, waaye nu itam yàlla nañ sax di gën a kawe ca seeni martaba. Kon loolu sëñ bi moom la ñu woon mooy cant yi ak ñaan yim jëmee ci yéen. Biñ ko soññee daa wax ni moom dafay soññe ba ci kanam. Waaw, nee na dafay soññe ba ci kanam, am na lu fa jot a ñëw, waaye nañ ko may daa nam ko bëggee, la ko koy may mooy mu soññewaat ba ci kanam. Kon loola it moo tax nag biñ ko leeralee sëñ bi mu wax ne kon lii bu ñëwee, lii fi ne dañ cay génne la jëm ca daara ja, ndax gannaaw dañ koo dabaataloon def ko wenn sas, la jëm ca daara ja nag. Kon lii ñu wax 7 millions moo ciy génn fii, ndax 7 700 000 mooy la war a jëm ca daara ja, doon jënd matériel ba ci 5 millions, waaye doon war a jàppale daara ja weer wu jot ba muy juróom benn weer niñ ko waxee woon fii, juróom benn weer ya bu boobaa nag bitim réew jël ñoom itam àggale. Loola biñ ko seetee dafay kon 32 175 750 moom fi daje. Sëriñ bi wax ni kon nañ ci génne 7 millions 700 000 moo jëm ca daara ja, waaye 700 000 ya ñu ngi koy séentu ca sëñ Mbàkke Mariam, ndax dañ koo dugaloon ci sas yi. Kon lii gannaaw sëñ Mbàkke ak seegul 7 millions lañ ciy génne. Bu ñëwee ñu génne ca loola 700 000, booleeg lii la ca des ñu boole koog la ñuy yët sëñ Ahmadou Mokhtar. Kon sëñ bi waxoon ni buñ génnee 7 millions yooyu li jëm ci sëñ Moustapha Nabo ji nañ ko génne muy 15 millions, jébbal ko sëñ Moustapha Diop mii nga xam ne ndigal li ci moom la jaaroon. Moom itam mu seet nu mu ko yóbboo, ndax gannaaw moom faaw mu dem ci sëñ Ahmadou, sëñ Ahmadou soog a jébbale ji. Kon moom nañ koo génne ndax bañ koo gàllankoor mu mën a jébbale ji. Xëy na bu jébbalee sëñ Ahmadou bala sëñ Ahmadou soññ ba yooyu tase bu muy soññe, sëñ Mbàkke Mariam mu ñëw, su ko defee ñu boole ko lii fii ne buñ ko seetee ba xam ne nangam la, dem jébbali ko sëñ Ahmadou Mokhtar. Ndigal loolu la sëriñ bi joxe woon. Mu ngoog kon 10 175 750 moo fiy toog nekk sëñ Mbàkke Mariam ak it lu jógewaat feneen. Loolu daal kon moo doon woote bi, noonu la demee. Kon leer na, 32 175 750 moo fi tase lépp. Gannaaw bi ngeen déggee kenn ku ne ci jëwriñ yi la jóge ci moom, 7 millions moo ci jóge jëm ci daara ji. 7 millions yooyu day xaar 700 000 yi war a jóge ci sëñ Mbàkke Mariam muy 7 700 000. Su boobaa mu des 25 175 750, ñu génne ci 15 millions yi jëm ci sëñ Moustapha Nabo ji, mu des 10 175 750. 10 175 750 yooyu bu sëñ Mbàkke Mariam ñëwee, mu ñëwee lu mu andi ñu boole koog moom. Buñ ca génnee 700 000 lu jëm ca daara ja, la ca des ñu boole koog 10 175 750 dem jébbali ko sëñ Ahmadou Mokhtar. Kon sëñ bi mi ngi beesal ay cant ak i ngërëm ak i ñaan. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.